Touba ca kanam la solution, saa su ne muy wéy di ko firndeel. Mbokk yi, oto bii ñu jàkkaar lool moo nekkoon ci dëkk bu sell bi di Touba, ngir bépp forage boo xam ne am na ay jafe-jafe moo war a génne colonie ak pompe yi ngir ñu mën ko defaraat. Waaye ku xool oto bi xam ne jéggi na dayo ci wàllu jafe-jafe yu mu am. Loolu nag ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ndox mi ci Touba yàgg nañ koo joytu, yàgg nañ koo roteet fu ne. Waaye nag Touba ca kanam saa su nekk day fësal ne mbirum Serigne Touba la. Am na mbokk taalibe boo xam ne bëggut ku wax turam. Bi mu déggee jàmbat li, jënd na oto buy jar 139 million di 0 kilomètre, yëkkati ko teg ko ci loxol Touba ca kanam ngir jafe-jafe boobu daal di teggeeku ci dëkk bu sell bi di Touba. Muy jëf ju rëy, di jëf joo xam ne kawe na lool ci kii nga xam ne mooy jëwriñu liggéeyu Touba ca kanam di Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Mu rafetlu ko lool, waaye nag soññ ci mbokki taalibe yi ñu gën a góorgóorlu ci lii nga xam ne Touba ca kanam saa su ne mu ngi koy jëf ci dëkk bu sell bii di Touba, ñu ci gën di dugal seen loxo.
Wa kullu man xadamani aw zaara fa najihi waxfir lahu aw zaara. Wa kullu man ahabani aw maala ilayya farzuqhu hudan wa maala. Wa kullu man shatamani aw laama fa hab lahu tawbata wa istislaama. Fa kullu man asa zannahu biya faliyaqlib qalbuhu ya rabbiya.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tey yemoo ak altine 18 ci weeru novembre atum 2024.
Waltakfini aza jamiil alamin waltakfihim azaya ya rabbi amin.
Ñoo ngi ni taxaw ak Serigne Abibulahi Mbacke moom Serigne Fallou di jëwriñ Touba ca kanam, ginnaaw bu nu siyaare Cheikh Mamadou Muntaxa ak mboolem kilifa yi Touba ca kanam yëpp.
Wajal binaa'iya binaa aafiya yajuruni ila xujurin saafiya. Wajal binaa'iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi.
Tey nag am jaamu Yàlla boo xam ne yëg na ne Yàllaay boromam, li mu am Yàlla moo ko jox, mu am yéene delloowaat li mu am ci jaamu Yàlla ngir Yàlla feesaleel ko boromam.
Wajal binaa'iya binaa ihtidaa waltakfi anni kayda kulli zi ihtidaa. Waltakfini dahra aza shaytaani wa xisbihi albaaxina fi l awtaani.
Tey jotaay boobu nag am benn gris boo xam ne tey jaamu Yàlla boobu moom la jébal Touba ca kanam ngir jublu ci ab liggéeyam yegg ci Cheikhul Khadim.
Waltakfi anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasrifhu sarian is yarid.
Mu am yaqin ci ne bu ko tegee ci loxoy Serigne Abibulahi Mbacke moom Serigne Fallou dana yegg ci Serigne Touba Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, muy Cheikh Mamadou Mountakha mi ko fi nekkal.
Waltasrifan jumlata ma yusidu an yadi wa an daari sarian xaysu an. Waltudxil muslixa fi yadi wa fi daari wa thabbitanhu bilhaadi lwafi wa alini wa ali man yuini.
Ngir bañ a guddal, dañuy bàyyi Serigne Abibulahi Mbacke jëf ju rëy ju màgg ji jaamu Yàlla bi def mu jëm ci jaamu Yàlla ngir jëmi suñu borom.
Waltakfini jumlata ma yuhinuni wa maskani sallim
Yan kàddu la ci yëkkati moom Serigne Abibou Mbacke?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
min alfujjaari wamnun ala al ahli bima in jaari.
Mbokk jullit, mbokk taalibe yi, mbokk Touba Ca Kanam, maa ngi leen nuyu ci Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo jëriñ Sëriñ Touba, Yàlla na fi Yàlla def wér àggale ay yéene ci ànd ko moom.
Waj'alhu rabbi minanan muajjala jaalibatan liminanin muajjala.
Di nuyu ci njabootu Touba Ca Kanam yëpp rek, di sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ngànk liggéey bi, di tuddee Sëriñ Mamoor mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ci ànd ak bokk taalibe yi, lay suñu tàkk suñu kilifa Sëriñ Abdoulaye Abibou ak bokk yi teew yëpp rek.
Yaa xayu yaa qayuumu kulli mujib anta almujibu walkarimu warraqib. Ilayka wahdaka farartu min siwaak fakun bizaaka xaaidi ila hudaak.
Ñu leen nuyu, di leen sant wax, di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ne taxawaay bu rafet la boo xam ne Touba Ca Kanam mi ngi koy jëf.
Waliyakun rabban waliyan wa nasir wali jamiil muslimina ya bashir.
Waaye mbokk taalib yi ànd ak moom, ànd ak ñoom liggéey bii di ko jëfal ngir Sëriñ Tuubaa.
Wa kassiran xayraati haza albaladi wa risqahu waltakfi an nakadi.
Jëf ji ñu taxaw tey jii muy oto giri la boo xam ne benn mbokk taalib bi ko jaayante Sëriñ Tuubaa indi ko.
Waltusbitan fihi jamaatan tuqiim asalawaati alxamsa da'ban ya hakim.
0 kilomètre la boo xam ne moom doogu ci réew mi ñu doo as. Loola nag soññee la ci ñun ñëpp, ndax ñun ñu yéene woon nañ ko te mënuñ ko.
Wa najjina min sharri haza zamani wa sharri gayrihi wa kulli fitani.
Kon nag bu ñu wootee liggéey bi toll nii, képp koo xam ne yéene nga ba noppi Yàlla may la xéwal boo defee nga ñëw ànd ceeg ñun, duñ mën a sant la Yàlla, sant la Sëriñ Tuubaa, ndax li jëf Sëriñ Tuubaa rek ko mën a am.
Waltaqina sharra nasara walyahud wa sharra iblisa wa kulli si juhud wal jinni waddajali wassudaani fi sharqi wal maghribi wal bidaani.
Ndax ki ko xam ne xaalis maanaam alal lekk xolam daal, ndax dafa wax ne bu na ko jëf waaye bu kenn xam na bàyyi Yàlla, Yàlla yaxal mu jaxal maa yaxfa.
Wa sharra ma fi l ardi turran wa sama min zairin wa batinin iktatama.
Loolu Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Murtala radiyallahu taala anhu daana wax ne lu waaye masal bu rëy rëy noo Yàlla sax gis na ko, gis Yàlla rek moo gën a gis jëpp.
Ayaa latiifu yaa kariimu yaa jaliil aamil jamiana bilutfika aljamil wa kullana kulli najaatin wa falaax wa waffiqanna li sawaabin wa salaax.
Kon Yàlla ko Yàlla fay yiw, Yàlla gën ko fa yàggal, gën ko yokk ay xéwalam ba lii ay kayam bari ci yoon. Kon ñu ngi sant baax di gërëm. May ñaan mbokki murid yëpp, rawatina waa Touba Ca Kanam yëpp, jëmm jooju jëf lii ñëpp maase ko ñaanal ko Yàlla su borom xëcc aw fanam, waaye yokk ko wér ak tal ak sutura ak jaamu Yàlla guñ nangu.
Waltuxrina bi fi'li ma ahbabta waltakfina an fi'li ma abghadta. Wala takun mubtaliyan minna ahad dahran bima laysa yutiiqu yaa samad. Wahab lana taysiira walfalaaxa fi kiltay daarayni wannajaaxa.
Kon si maam moo dañu si woon ko àggale jot ni Touba Ca Kanam jóge fii, te xam ne jëf ji jëf Sëriñ Tuubaa rek la.
Bijaa'iza alyawmi wa jaa'i man wulid fiihi farumna mislahu walam najid.
Nañ ko saytu rek, téye ko, téyel ko bu liggéey ci Sëriñ Tuubaa, liggéey bi nga xam ne moo aji maanaam moo tax mu indi ko fi daal, ndax xam naa di yëm ci fii.
Muhammadin afdali xalqillaahi bila taraddudin wala shibaa'i.
Kon nag képp ko gis ab soññee ngi nii ci tàmbali suñu bopp ak ñi bokk kuréel bi ñëpp, ñu fas yéene góorgóorlu te xam ne jëf yi jëf la waaye du wax.
Alayhi salli abadan xayra salaat biha nuraafiqu alxiyaara wassiqaat. Wahab lana axza allazi aataana wa tarka ma an fi'lihi nahaana xataa yakuna kulluna fi lxarakaat
Bu booba bu loolu am na lancement boo xam ne tamit maa ngi xalaat ñu lancé ko ci, ndax lii mooy génne pompe yi nekk ci forage yi yàqu yi, te daanaka réew mi amu fi. Comme ni ñu ko indee mi ngi nii jëf Sëriñ Tuubaa la.
Liggéey Sëriñ Tuubaa daa war a liggéey Sëriñ Tuubaa ci waaye ñu ñaan ci bëggoon wut machine boo xam ne day gas forage.
مقتديا بسنة والسكنات. ونجنا بجاهه من دعوى ولتكف عنا كذبا ولهوا ولتكفنا الهوى وما لا يعني.
Ngir xalaatoon naa xalaat boobu, waxoon naa ko fi kuréel bi, mais nañ wut machine boo xam ne day gas forage dëkk yi nga xam ne dëkk yi njabootu Sëriñ Tuubaa gi la ak seex Sëriñ Tuubaa yi, taalib yi mag yi xam nekk ci àll bi te amuñu ndox mu ñu naan.
وبك دأبا أغننا يا مغني.
Ñu waxtaan ak ñoom dëkk bu ñu dem, waxtaan ak ñoom ne kat bëgg nañ ngeen jox nangam hectare, hectare yooyu ñu tuddee toolu Sëriñ Tuubaa, ndax toolu arab bi daal bëreetul, waaye bu amee toolu arab boo xam ne ko tuddee toolu Sëriñ Tuubaa, Touba Ca Kanam dem ba fa war a def ko lépp muy gas forage, barbari ko, indi semence am liggéey lépp, indi ko ak ay techniciens yoo xam ne ñooy liggéey liggéey ba.
يا الله مغفرتك المؤملة أوسع من ذنوب عاس مهولة. يا بر رحمتك أرجى عندنا من عمل نكسبه فاغفر لنا ولجميع المسلمين أجمعين والمسلمات كلهن كل حين.
Su ko defee waa gox boobee di ci liggéey. Saa bu ñu demee ba liggéey bi sont nga xam ne ñu ko récolte, ñu xool ko def ñetti xaaj.
ولا تواخذنا بسوء الأدب وبالتجرؤ وكسر اللعب، فإننا وإن تجرنا فلا نرجو سواك كن لنا تفضلا.
Benn bi ñu jox ko ñu ko liggéey ñoom, muy seen ak ñoom ñoom liggéey loolu, nga xam ne xale yi duñ taxawaal, duñ fenn. Bu fekkee ne li des ñu def ko ca tool ba, muy jiw ya ak la ci aju lépp ñu def ko ci bis ñu indi ko Touba Ca Kanam mu liggéey suñu tool dëkk bi.
ولا تواخذنا بكثرة الفضول في ظاهر وباطن
Loolu xalaatoon naa ko.
Tur sëñ bi nga xam ne mooy suñu kilifa ak Touba Ca Kanam gépp, rafetlu bu baax a baax nag taxawaay bi.
وبالغفول. وكن معيذنا من الوباء وكل نازل من السماء وكل ما يدور في الأرض وما بينهما يكون يا رب السماء.
Li ko waral nag mooy dalal machine bii ngeen di gis muy ab grue. Grue nag bu ñu ko waxee machine bi nga xam ne bu ñuy def pompe ci forage wala ñu koy génne moo koy taxawee.
واجذب قلوبنا مع الجوارح للبر والتقوى بجاه الناس.
Tey nag muy loo xam ne ñëw na ci waxtoom, ndax daaw bi ñuy defar forage yi daan nañ jàngoonteeg ay gàllankoor ci wàllu bu mel noonu.
وصليا أزكى صلاة دافعة عنا وباء من جراد مانعة.
Kon alhamdulilah, am nag mbokk moo xam ne dafay liggéeyal Yàlla te bañ koo xam comme ni ko Yàlla waxee.
عليه والآل بأفضل السلام وصحبه ومسكني يا سلام.
Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, Yàlla ko Yàlla doon fay. Tey di ñaan nag mbokk yëpp rek ñu bàyyi xel liggéey bi, gën cee góorgóorlu, gën cee soññante, di ko tàmbale suñu bopp.
وزك نفسي وزدني علما يكشف في الدارين عني هما.
Sëñ bi nga xam ne moo ko jiite waxtu bu nekk mi ngi ci.
وطهرا قلبي وزدني حياة وأحيني في طاعة يا ربي.
Mën nañoo xam ne sax moom bokk na ci ñi ko collecté di gën a mag ci la bokk ci Touba Ca Kanam. Kon na ko ñëpp roy, xam ne liggéey liggéey Sëriñ Touba la.
واجعل يميني كسحاب في سخاء ميمونة في شدة وفي رخاء.
Di wax rek ne xëy na nag tey jii li waral ci tey li waral liggéey bi mooy dalu machine bi. Sëñ bi dañ ci yokk tamit lu am solo la, mooy na nekk jumtukaay boo xam ne Sëriñ Touba koy moom.
يا الله يا وهاب يا أعلى رفيق ليسلكن اليوم أنفع الطريق بحرمة المشفع المقرب والآل والصحب وشهر الرجب.
Ñu fexe ba mu nekk jumtukaay bu mat sëkk boo xam ne bu ëllëgee dëkk yi manqué ndox te jege Touba, tey dëkk yi mbokk taalibe yi ni nga ko waxee rek ñu defe ko noonu, ndax loolu dana am solo lool. Kon daal ñoo ngi sàkkuwaat ci mbokki jullit yëpp ñu ñaanal mbokk mi li nga xam ne Yàlla rek lay seeral jëfam, ba tax mu sàkku ne du yónnee te bu kenn tudd turam.
جد لي بالتقديم والتصديق بحرمة المقدم الصديق وليجد بالحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق.
Kon nañ ko sàmmal boobu secret te bàyyi ko Yàlla mu xam ne moom Yàlla gëmut nelawut.
وليهب سعادة الدارين بحق عثمان حق النورين.
Sëriñ Tuubaa nga xam ne moom liggéeyal teg na ci bët bu baax a baax. Touba Ca Kanam gépp la ñuy gën a bég, di gën a takkuwaat fas yéene jaayante waat ak Sëriñ Tuubaa ci ginnaaw sëñ bi nga xam ne mooy suñu kilifa, sëñ Blaat ak mboolem ñi ànd bokk liggéey bi yëpp.
ثم بحرمة إمامنا علي هب لي في الدارين سيتا يعتلي. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل نظمنا بحرمة الحسن والحسين مع حرمة كل من إلى الصعب انجرح وحرمة البنين.
Sama tur ci jëwriñ dongo yi, ci turu dongo yëpp, turu kuréel gépp, ñoo ngi sàkku ñaan mbokk mi tey di yeesal pas-pas yi ak laxasaay yi di liggéey Sëriñ Tuubaa ba nu koy fekki. Yàlla nañu ko Yàlla defal, ñaan ko suñu Abibu di ci woo mbokk yi yëpp, si mu tax Yàlla na fi yàgg te wér. Jërë ngeen jëf.
وكل من قدمني أو زارا فنجه واغفر له أو زارا. وكل من أحبني أو مالا إلي فارزقه هدى ومالا. وكل من شتمني أو لاما فهب له التوبة واستسلاما.